Askan Wi yeewi nañu seen bopp ci Ndakaaru. Ubbi L'Observateur, ñooñu Ousmane Sonko yi di waa parti Pastef dàkkal nañu seeni yëngu-yëngu ci biir coalition Yewwi Askan Wi fii ci Ndakaaru. Li ko waral, yéenekaay bi nañu moo di ñoom ak waa Taxawu Ndakaaru di waa kër Khalifa Ababacar Sall yi dañoo déggoowul. Réeroo googee, L'Observateur gis ne nar na andi ay jafe-jafe ci booloog benn gi ñuy séntu ci opposition bi ci local yi 2022 yi ñu jëm. Enseignant chercheur bii di Moussa Diaw nekk ci université Gaston Berger bu Ndar di ñu wax ci biir yéenekaay bi ne ak ñàkk déggoo gu wér gu ne fàng moo am ci diggante ñooñu Sonko yeeg ñooñu Khalifa Sall yi, te loolu du def dara lu dul néewal doole seen ànd bi. Walf Quotidien nañu ànd ba kay tas na, bopp sa bopp gi moo yàq mbokk gi. Le Quotidien bind ne Yewwi Askan Wi xuttiku na ci Ndakaaru ba ku nekk gàddu sa buum di seetloo ca yeew. Waa Pastef rocceeku nañu ci coalition bi fii ci Ndakaaru, fas yéene dem ci élection yi ak seen jubbu bopp. Seen liste bopp la ñu bëgg a présenté ci mboolem commune yi ci Ndakaaru. Les Échos dolli ñu ci ne coalition Yewwi Askan Wi tas na. Réunion bu tàng bañ doon def keroog ci Hann Bel-Air, fa la yëfee jaxasoowee. Ñooñu Ousmane Sonko yi jël dogalub demal seen bopp ci élection yi. Suba ci àjjuma ji ca la ñuy def seeni investiture, samp seeni candidat ci diwaanu Ndakaaru. Tribune tegal ñu ci ne coalition Yewwi Askan Wi bu kalaate wuti tuutee ko téye. Waa parti Pastef gedd nañu, waa PUR di gën di dànd coalition bi. Ñi fare ci Pastef bu Ousmane Sonko, seen mbëru bopp la ñu bëgg a samp ngir mairie bu Ndakaaru. Coalition beneen bu fare ci opposition bi te jëm ci tas, Source A nee nañu moo di coalition Wàllu Sénégal gi Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal taxawal. Li waa Parti démocratique Sénégal bëgg ci Ndakaaru, bëgg ko ca Touba ak Mbacké, loolee la yenn alliés yi gis ne dafa ëpp. Dañoo bëgg a jël pépp jël pëfet. Moo waral ba waa Bokk Gis-Gis dàqu ñu demal seen bopp ci élection yi. Secrétariat national bu Bokk Gis-Gis, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne war nañoo amal am ndaje ci seen biir, di réunion, ngir xam ana lu ñu cay def. Waa Parti socialiste ak ni ñu bëgg a def ci élection locale yi, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne leeral nañu ko. Aminata Mbengue Ndiaye, njiital Parti socialiste, wax na ne Parti socialiste dafay ànd ak Benno Bokk Yaakaar dem ci élection yi. Vox Populi bind ci xëtamu njëkk ne njiital Parti socialiste tegal na gaañi dogalub dem ci local yi ak waa Benno Bokk Yaakaar. Le Témoin nañu teg ci weddi li ñu naan Parti socialiste dañoo déposé seen caution ngir samp seen candidat yi bopp. Aminata Mbengue Ndiaye ne bu Parti socialiste dee dem ci élection yi, Benno Bokk Yaakaar la ciy àndal. Li mu bëgg moo di tànneef bu war, tànneef buy boole. L'info nañu waaye terewul nag teg nañu Macky Sall pression bu rëy ci investiture yi, ndax ak ni ñuy doxalee mbir yi du neex a lijjanti ci président Macky Sall. La si ne kay xëy di ñu xamal ne li waral coow li ba jur ay jalt-jalt gu rëy ci biir Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall leeral na ko. Nee na waa APR yi nañu bàyyi suñu alliés yi ak seeni maire yi. Nee na leen it ay mandataire départemental du am ci local yi, commune bu ca nekk ak mandataire boppam. Na leer ci bopp ñëpp. Li ñëpp bëgg a xam te kenn xamagu ca dara, L'Observateur xëy na di ñu ci wax dara, mu di nan la Macky Sall fas yéene tëggee investiture yi. Décision bi président Macky Sall jël moo di képp ku di maire bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ñu bàyyi la ak maire yi ba nga jiite woon nga lijjanti ko. Walf Quotidien nañuy lii ram bu ko lijjantiwul moom Macky Sall ba mu yegg ca ñag ba, danañu dégg muñal bu ñu jugee ci élection yi, ndax bari na ay ponkal yu nekk ci Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne fi mu joxañ moom Macky Sall xooluñu fa. Firnde li yéenekaay bi nañu moo di Mary Teuw Niane, moom nee na ñu investir ko ñu bañ ko investir la ca yamale, maire Ndar du ko bàyyee ak kenn. Yéenekaay bi nañu teg ci àndandoom yi di waa Parti socialiste daas nañu seen plan B ba tëye ñu tëye journal Vox Populi ba mu dëgër. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne askan wa ca Ñooro ga ca Kaolack tëye nañu ci Maxime Montero, membre fondateur bu APR, bokk ci Convergence des cadres républicains. Ab doxantu la woote woon keroog ca Ñooro. Waa Ñooro gi yépp, mu di góor di jigéen di mag di ndaw, ñëpp génn ànd ak moom defum ndiiraan, doonoon mbooloo mu bari gunge ko ca doxantu ba ca mbeddi dëkk ba. Ci kaw concept bii di Macky fépp, ci la ko waa Ñooro ne bu dul yow du keneen, yow la ñu tànn ngir nga doon maire bu Ñooro. Maxime Montero ne leen nangul naa leen ko, waaye nag nañu àndandoo xaar dogal bi bàyyeekoo ci kilifa gi, kilifa police bu Sénégal. Xibaar bi ci Réew mi Quotidien du ko neex. Ubbil yéenekaay bi. Benn dealer moo tuumal policier yi ca police bu HLM 5, taqal leen. Nee na dañu ko jàpp ak 10 laxasi yàmba, ne ko boo ñu joxee 300 000 ñu bàyyi la nga dem.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ak jàngal ma cours à domicile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamad di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Coalition Yewwi Askan Wi ak i jafe-jafeem ci wàllu ñàkk yëgoo waral Pastef ak njiitam président Ousmane Sonko daal di ajandi seen i yëngu ci biir mbootaay gi fii ci Ndakaaru. Pastef googee sax ci xibaar tey wala ëllëg la ñu war a amal seen ndorteeluk investiture yi ñeel seen i mbër ngir commune yi Ndakaaru. Yëmbal Nord, réeroo ci wàllu suuf, ñenn ci askan waa fa joxoñ maire ba Daouda Ndiaye ci akimo jëm ci 20 ci hectare suuf littoral bu Gàddaay. Wàllu xibaar bokkoon na ca lii di njeexite yu bon yu tëjuk institut clinique de perfectionnement bi am ngir ñi amee jàngoroy roño ak gàddul gi ñeel seeni dialyse. Am na ca ku faatu ndax ñàkk am ku ko gàddul. 85 la ñu woon ne ay malade. Boobaak léegi ñu ngi yëglu ngir kilifa yi taxaw leen na mu gën a gaawee, ndax clinique bañ daa defee dialyse googe moo tëj ndax ñàkk payum luyaas.
Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm. Ca kanam tuuti seen émission Penco geeg RFM. Gan gu mag la ñu ci am, Siggil Sénégal, Siggil Groupe Futurs Médias, El Hadj Abou Bilal. Waaye ci kaw mu yeewu Abdou Thiam, imam bu xëyee julli tëddaat moom faaw mu saaraan. Kon bu dee yeewu na, ñu waxtaan ak moom ci ndam li. Du lu ndaw ni ko président conseil administration waxee, lu rëy la, Coupe d'Afrique la ci wàllu liggéey boobee. Waaye ni ñu koy waxee rek, njëriñam ca ginnaaw coono. Ñu yendu ak jàmm.
2 en mathématiques, 4 en français, 3 en...
Mais Fatou, tu m'as l'air tendue. Qu'est-ce qui se passe?
Ah Malick, je suis perdue. Les notes de mon fils régressent de jour en jour.
Partenaire pour toute forme de garantie.
Entreprise régie par le code CIMA.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 8h jot na, ñu dalal El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay nuyu naka noonu ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak mbootaay gi ci wàllu politique di Yewwi Askan Wi ak réero seen biir Pastef moo ajandi ci xibaar ak yëngoom ci mbootaay googee ci biir Ndakaaru fileeg ak gindiku fileeg booba it dina tàmbali moom Pastef bu Ousmane Sonko ay investiture am ngir ay mbërëm ci Ndakaaru. Yëmbal Nord, réero ci wàllu suuf ak maire ba nu fa joxoñ ne daa ki moo 20 ci hectare moo waral coow la jamono yi ca waax yu gàddaay. Wàllu xibaar dina ci bokkit tëju institut clinique ak perfectionnement bi ñi amee jàngoro roño daa faju ci wàllu jalis gi ak it ay njeexiteem yu bon mu am ko ci ñooñee ne ay malade 85. Am na ca sax ci xibaar ku faatu ndax ñàkk am ku ko gàddul jalis googe. Ci technique bi Abdou Thiam. Politique gi ak réero ci biir coalition Yewwi Askan Wi, donte xew wi ko doon sanc mbootaay googe ci xew rëy la ñu ko amale woon, yaakaar na ko noonu jibee ci ndax kàngam yi ko seq bokk na ci Khalifa Sall, Ousmane Sonko. Waaye ci xibaar yu mujj démb jàpp nañ ne daal réero gi tàmbali na ak waa Pastef yi ajandi seen yëngu ci biir mbootaay googe. Li ko waral di ñàkk méngoo gis-gis ci wàllu anami tabin ñeeli mbër ñeel Ndakaaru seen digg ak taxawu Ndakaaru. Lu ci mën di am, waa Pastef ñoom du ñàkk ngir bañ lu leen bett ak yeneen, dinañu tàmbali ci xibaar tey wala ëllëg ci àjjuma ji seeni investiture ñeel seeni mbër kon ci commune yu Ndakaaru. Ca diwaanuk Ndar moom, ministre ba fi woon Mary Teuw Niane moo xamle nekkinam nekk mbër ci élection yu nu dëgmal ci wàllu kon gox-goxaan yi ngir mairie bu diwaanu Saint-Louis. Muy kon ak dëkk jëmee ci ministre Mansour Faye ma fay ba fii ab maire am na ca ñu sàkku ci moom Mary Teuw Niane mu dem ba sës ci yoon woowee mu jël, am ñuy sàkku sax ci gàttal ci moom mu génn parti bi di APR. Ousseynou Diop ca Saint-Louis.
Notre candidature est irréversible et irrévocable.
Kaddu yooyu moom professeur Mary Teuw Niane mi ngi ci yëkkati ginnaaw ba benn bërëbu taskatu xibaar xamle ni moom ak président Macky Sall gisee nañu ngir waxtaan jàppale Mansour Faye ci élection locale yu nu jëm. Mu weddi tuuma yu nu mel tax nag ci diwaan Ndar itam askan wi daal ci yëy yàbbi. Ñenn ñi jàpp ni li mu def mooy yoon, ndaxte bu fekkee ni loolee amul, askan wi mën nañ ko weddi.
Kaddu dafa fort te kaddu bu ko teggi woon rek nit ñi daañu ko jéppi, daañu ko mere.
Cheikh Tidiane Ndiong ci kàddoom moom professeur Mary Teuw Niane la mu gis sax mooy dafa war a génn ci parti APR bi.
Ko jox pour man dafa war a tekki ay ndombay tànkam ci président conseil d'administration bi ñu ko jox. Léegi nag demal boppam, demal boppam mooy lan? Soit mu créer mouvement wala mu créer parti politique.
Gis-gis bi nga xamante am na ko jëm na itam ci wàllu élection présidentielle yi. Mu ni professeur Mary Teuw Niane nag foofee lañ ko waroon a gën a xaar, waaye du ci ay élection locale.
Élection locale man fa ma koy gis mooy mu samp ndëndam pour 2024.
Ousmane Ndiaye ak Amath Ka ñoom ànd ak professeur Mary Teuw Niane ci ndogal bi mu jël, jàpp nañ ni dafa war a dëggal boppam dem ci élection locale yi, lu mu am jël.
Candidature boobu candidature bu irrévocable la, bu irréversible la. Lépp lu ci waay mën a wax nag naan ay négociation mi ngi fii, mi ngi fii, professeur Mary Teuw Niane n'a jamais négocié avec personne.
Waaye ñun nag ñi ko gëm xam ko démb soo tey soog a ñëw, xam nañu benn waxam boobu rek doy nañu sëkk ak barke.
Du yàgg daañu fësal ñi nga xamante ni ñoo war a jiite commune bu ne, ndax professeur Mary Teuw Niane bu fekkee ni jiitaluñ ko ci diwaan Ndar Géej dina samp ndëndam comme ni mu ko waxee. Li ci kanam raw li gën. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou jërëjëf. Jamono yu nuy waajal li nga xamante ni mooy élection yi ñeel njiital gox-goxaan yi ci janvier 2022 lay doon. Coow jib na moom ñeel ñi ne boobaak léegi maire kenn ci ñoom fare Yëmbal Nord fii ci Ndakaaru, muy kon maire Daouda Ndiaye, dafa am ci askan wa ñu ko ca joxoñ ci wàllu yorenam suuf ñeel 20 hectare ci waax yu géej ak gàddaay. Leeral li Ndongo Ka.
Maire bu Yëmbal Noor, ñu tongal ko fu nekk nag ci biir commune am ba ci biir APR gi mu bokk, mu am ci nag ay camarades de parti am yu koy joxoñ nag baaraam, ku ci demee ni ki Matar Diop mi nga xamante ni da koo bëgg a uutu nag ci boppu maire bu Yëmbal Noor. Moom troisième adjoint bu maire de la ville de Pikine ni Daouda Ndiaye ni mu yoree nag 20 hectares ya ca gàddaay ci bande de filao bi, lépp nag daanaka ay njombe la.
Mais scandale, ndax suuf si soo demee gàddaay, terrain yi ñu ko joxoon ne ko na fa tabax ay poste de santé, tabax fa ay stade, def ko leen, jël na yëpp jaay, jox ko ay mbokkam, jox ko ay xaritam, jaay terrain yëpp, parce que c'est une gestion catastrophique. Moom en tant que maire nañu wax ni lii laa fi def ak budget bi ñu ko jox.
Quatrième adjoint au maire bu Yëmbal Noor mel ni nag kuy dëggal yile kàddu yu Matar Diop. Abdoulaye Ba ni ci 20 hectares ya ca gàddaay am na ci nag ay conseillers municipaux yoo xamante ni jot nañ leen see jox nag ay pàkk. Abdoulaye Ba moom léegi membre la ci mouvement Yëmbal Suñu Yittee. Ngir xam ndax conseillers municipaux yëpp jot nañu seeni terrain, comme li ma leen wax rek, mbir mi gestion solitaire la, amul commission d'attribution de terrain. Man mi jot naa sama terrain en tant que adjoint au maire.
J'en ai reçu en tant qu'adjoint maire.
Waa mouvement Yëmbal Suñu Yittee ne suufu gàddaay bi nu bëgg a tong-tong nag duñu ko seetaan muy jàll. Louis Gomis kenn la ci kilifay gile kuréel.
Suuf soosu tey dañu ko demandé le président Macky Sall, ñu amoon ci jot bu rafet que ni wax fa dëgg Yàlla dina dem ci yëmbaluwaay yi. Da koy leer ni nekkul lu ñuy bàyyi de. Infrastructure yi nga xamante ni moom la ñu demandé pour def ko fa, par force da ko fay def. Bu ko fa defulee, daan janoog moom, dina janoog ak waa Yëmbal, ndax moomeelu waa Yëmbal la.
Maire bu Yëmbal Noor, ñu fexe jokkoo ak moom, waaye taxul nag mu nangoo àddu. Daouda Ndiaye jaare ko nag ci ki yore kàddoom, mu ni noppeegul ngir indi ay tontu ci yile tuuma. Ndongo Ka, Yëmbal Noor, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Ñu des ak gox-goxaan ak askanu fa yeewoo, fu ci mel ni ci île yu Basse Casamance, am na fa xibaar ak xéewal jëmee ci ñoom. Maanaam ab diira ngi ndox mu sell daal moo fa doon jafe-jafe bi. Loolu nag dakk na bis ne tey, ndax ndox mu sell yegg na fa ñoom ay ci mel ni île Carabane démb, muy mbégte gu rëy ci askan wi. Naka noonu it maire bu Diembéring Tombo Guèye xamle it yéene bi jëm ci yaatal ko loole ne ay xéewal di ndox mu sell ba ci askan wi yeewoo foofee yépp. Ñu déglu ko moom maire Tombo Guèye bu Diembéring ak Lamine Ba.
Ndox pour mu ñëw fii, liggéey bu metti la woon, ndax fii ñu taxaw nii bokk na ci estuaire fleuve Casamance. Képp ku xam estuaire, bu dee spécialiste nga, da ngay xam ni liggéey ci gox wuy mel noonu lu jafe la, ndax suuf si dëgërul, ndox amul, wala boog bu amee ndoxu xorom la. Loolu dafa laaj technicité, dafa laaj jàmbaarte, dafa laaj engagement, dafa laaj xaalis bu bari pour nga def ko. État moom moo ko initié, mu tàmbale ko ci étude hydrogéologique, wër sunu zone bi yëpp ba xam ndax ndox am na fa. Ñu daal di gis benn nappe ci côté Diembéring, foofu la ñu raccorder les forages pour andi leen ndox mi fii. Waaye xam ngeen ne ndox mi buñ koy andi fii ci tuyau lay jaar. Tuyau yooyu dafa war a nekk ay tuyau yoo xamante ni dafa résistant, maanaam dafa mucc ay. Tuyau yooyu la ñu wàccee ci bolon yi de sorte que gaal yi di jàll duñ ko laal. Moo tax tey ñu demoon ci suba ci Diembéring, ci zone de production bi. Tey jii ñu ngi fi ci Carabane, ci zone donc de
La ndax dañoo ñëw pour représenter Sénégal ak war représenter li Sénégal xam ci audiovisuel. Donc loolu ñu fi indi, ñu ñëw nag pour partager ak muy population générale bi wala homme d'affaires yi, ñu partager ak ñoom les différentes activités yi Marodi di def. Benn bi mooy série yi, maanaam dañuy tëbb ci nga xamante ci suñuy aada, suñuy cosaan, li nga xamante ne mooy suñu li ñu am moom ko, ñu defar ci ay série yoo xamante ne day neex sénégalais yi, neex waa bitim réew. Beneen pàcc bi mooy audition, audimat boobu noonu ñuy am, dañ koy jagleel homme d'affaires yi ak entrepreneurs yi, ndax ñu mën a fësal seeni liggéey yi ñuy def, moo xam agroalimentaire la, moo xam télécom la, moo xam immobilier la, pour wane xarañte Sénégal ak li ñu mën a def.
Ñoom nag bëgg a génn Sénégal dem Afrique mbaa sax fu raw Afrique. Loolu waral Evenprod daal di teew fii nga xamante ni moo di FESPACO bile. Chérif Diop mooy directeur délégué bi.
Mbégte mu rëy pour Evenprod ñëw fii ci FESPACO bi, bu nga xamante ni mooy bërëb bi nga xamante ni képp ku yëngatu ci wàllu cinéma ak monde audiovisuel, mooy bërëb bi nga xamante ni dañ ko war di teewee FESPACO. Donc bu ñu direction de la cinématographie doxee invitation, ñu ñëw fii ak mbégte, indaale tab ñaari production yi nga xamante ni moom la ñuy mooy nekk suñu production yu bees ginnaaw Infidèle bi ngeen xam ak Idole Mœurs. Dañu indi Bipa Vautour ak Njabar.
Démb ñaari court métrage yu ñaari sénégalais projeté nañu leen, benn bi di Tissu blanc bu Molikan, beneen bi di Tabaski bu Laurence Attali. Ñoom ñaar ñëpp nag nekk en lice ci wàllum court métrage yi. Tey nag Sénégal la ñu nar a sargal ci FESPACO bile ak la ñu duppee Journée du Sénégal, ay programme.